Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Xarful baa. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Yaa ayyuha alladina aamanuu sallu alayhi wa sallimu tasliima. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu biyadayka abduka daifu Muhammadu bnu Muhammadin bayna yadayk. Musalliyan ala miftaaxi xayrayka Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wasiilatihi ilayka bihaadal kitaabi fa yaquul: Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasiilatina ilayka qalban wa qaaliban Muhammadin albar wa sallim alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa hab li al-yawma bijaahihi mufaaraqata kulli maa yuurisu fi kilta daarayni ad-darar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ki sunu borom tànn ci biir mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem ñim tànn. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyoo keppaango salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag ginnaaw nuyoo bi fas yéene dugg ak yéen nag ci buntub ñaareel bi ci sunu téere bu tedd bu màgg bu barkeel bi di téere bu gànjaru bi te mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada, bu mu ci doon baax na. Kon buntub baa gi lañ fas yéene dugg ak yéen. Moom nag 22 tur ñoo ci ne, 22 tur yonent bi moo ci ne. Te xam ngeen 22 moo tolloog Habib, 22 mooy ñaari huwa, huwa 11 la, boo ko multiplié par 2 mu jox la 22. Kon 22 tur ñoo ca ne. Sëriñ bi nag da ko indil tarjumaan ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ba ci wasallimu tasliman, mu ne la bayka rabbi wa saxadayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daxiifu Muhammad ibnu Muhammad bayna yadayka musalliyan musalliman ala miftahi xayrayka Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama wasilati ilayka bi hadha alkitaabi fa yaqul. Tudd Yàlla mi rahmaan di rahim, indi aaya boobu sun borom di wax ne Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla na ngeen julli ci moom te sëlmal ci moom ak sëlmal. Moo tax mu ne kon ndigal loolu sun borom da koo joxe ñu julli sëlmal ci moom. Moo tax mu ne ko sama borom wuyu naa la, waaw, te yiw yëpp mi ngi say loxo. Sa jaam bii nag, sa jaam bu lampañ bii di Muhammad ibnu Muhammad. Muhammad mooy turu Sëñ Tuubaa, ibnu Muhammad mooy Maam Mor Anta Sali. Kon indi na turam, indi turu baayam. Sa jaam bu lampañ bii tudd Muhammad ibnu Muhammad mi ngi sa ñaari loxo, di sëlmal, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne mooy caabi sa ñaari yiw yëpp. Kooku mooy Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak Yàlla na Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom. Muhammad ba mi nga xam ne mooy wasilaam ci yow. Kon di julli di sëlmal nag ci sang ci wasilaam boobu ci yow te mooy Muhammad ci téere bii di Muqaddamatul Xidma.
Fa yaqulu, muy wax nag. Kon salaatu gi ci njëkk nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka xalban wa xaalaban muhammadin al bar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hablil yawma bi jaahihi mufaaraqata kulli ma yurisu fi kilta daarayni ad-darar. Kon salaatu boobu lañu fas yéene ànd ak yéen tey. Day mel ni nag sëñ bi jeexal gim jeexal bunt bi dafa tax am na lum sensé ci uslub, am na lum sensé ci méthode bi mu doon defee buntu alif gi. Xam nga buntu alif gi rek allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad, indi turu mi indi tout court la woon, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad, indi turu mi indi. Daa mel nag bi mu jeexalee buntu alif gi daa changé méthode boobu, ndax buntu alif, buntu baa bi day mel ni salaatu yëpp allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka xal wa wasilatina ilayka da ci am. Bu tay bi xalban wa xaalaban la wax, waaye yi ci des dana wax wasilatina ilayka, indi beneen baat, benn baat wala indi ñaari baat. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow ci biir ak ci biti. Yonent bi nga xam ne mooy sunu wasila ci yow ci biir ak ci biti, kooku mooy Muhammadinil bar. Kon tur bi tey mooy albar. Albar ba tey tur la ci asmaullahi alxusna. Am na ci tur Yàlla yu rafet yooyu, tur yoo xam ne jagle nañ ko yonent bi mu tudd ko. Boo xoolee rauf ak rahim ñaari tur la bokk ci asmaullahi alxusna, waaye teewul sun borom tudde na ko yonent bi ci biir téeram bi, wax laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon albar bi ci turu Yàlla yi la bokk, waaye en même temps turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne Yàlla am na lu mu ci jox yonent bi mu tuddoo ko. Albar nag mooy al ay al muttasifu bil birri, al muttasifu bil birri, kooku mooy albar, mooy ki nga xam ne dafa melowoo ak baax. Albar mooy ci baax, kooku mooy albar. Nga xam ne jikko bu am solo la, mooy ki nga xam ne dafa melowoo ci albir. Te albirru nag, albirru ci luxa mooy dana firi dëggal, dana firi topp Yàlla, dana firi baax, dana firi ngëneel. Kon albarru mooy ku dëggu ki, albarru mooy ku ragal Yàlla ki, albarru mooy contraire alfajir te mooy kàccoor. Kon albarru jam xom mooy abraar. Bu dee albirru nag bi nga xamee ne ku tudd albarru dañ naan na moom dafa meloo ci albirru. Albirru nag mooy ki nga xam ne day def waxtu lu baax waxtu wu ne, nga xam daal jëfam yépp lu baax la, day jëf jëf ju ñu gërëm, jëf ji nga xam ne day selal bakkan. Mën nañu wax ne barral abdu rabbahu, mooy kii kat day jaamu boroomam, ay tawassaa fi taatihi. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi mooy ki dëggu ki, yonent bi mooy kiy jëf lu baax, yonent bi mooy kiy jëf lu ñu gërëm, yonent bi mooy ko ragal Yàlla ki. Kon yonent bi mooy ki merewoo albir, Nga xam ne lu baax rek lay wax, wax ju teey, lépp ay jëfam yépp di ngëneel. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa meloon ci albirr, bu àggee ci laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal masriqi wal maghrib ba aay ba jeex. Loola mooy melaw ñu baax ñi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci turam bi muy albarru, te mooy kiy def lu baax, di def njekk, di topp Yàlla, di def lu baax, di yaatal ci rafetal, dëggu, di topp Yàlla, yéwén. Albirru daal wala bar baat la boo xam ne ni dafa ëmb senteesu mboolem lu yiw yëpp la, senteesu mboolem lu baax yëpp la, lu mel ne ragal Yàlla, topp Yàlla, jokkuk mbokk, dëggal. Ndax wa inna sidqa yahdi ilal birr, ndax dëggu day xëcc jëme ci albirr, te birr day xëcc jëme ci ajjana. Albirr dana firi al yiw yiw. Kon albarru mooy sëngale bi, jamhu bi mooy abraar, te mooy ñu baax ñi, te mooy as-saalih at-taqi, ku baax ki, ku ragal Yàlla ki. Kon yonent bi sallallahu mooy albar. Waaye albar ba tey ci asmaullahi alxusna la bokk. Kon bar mooy ku dëggu, ku baax, ku yéwén, kuy def lu njekk, di def lu baax, ku ragal Yàlla, di topp Yàlla, kooku mooy albarru. Yox yëpp da ci am dëggu ci barru. Ku dëggu dañ ko wax ne bar la. Kuy topp Yàlla dañ ko wax ne bar la. Kon daal albar mooy ki nga xam ne jëf ju baax rek, jëfam yëpp lay jëf, lu baax rek lay jëflanteeg ñi ci ñëpp, lu baax lay jëflanteeg boroomam, lu baax lay jëflanteeg jaam yëpp, di rafetal ci ñoom, am ñeewantal ci ñoom, di leen jéggal seeni rëcc-rëcc. Albar mooy ki nga xam ne day topp ndigal, di jëf, di jaamu Yàlla. Kon gis nga, kon tur wi tur wu am solo la, te mooy albar, te mooy tur wi nga xam ne moom la sëñ bi ubbee xarful baa bi, te mooy albar. Tur wu yaatu la, tur la woo xam ne ëmb na lu bare bare. Wax naa ne albar mooy almutasifu bil birri, te am nga albirr mooy xusnul xuluq, ndax jël nañ ci Nawaas Ibnu Samaan mu ne dañoo laaj yonent bi ne ko lan mooy albirr ak ismu, mu ne albirru xusnul xuluq, xusnul xuluq. Kon albirr, albar mooy ki rafet jikko, albarru mooy ki rafet jikko. Kon yonent bi ku rafetoon jikko la. Ku rafet jikko dañuy wax ne kooku mooy albar. Te yonent bi nee na kat bu yowmal xiyaamee ki ma gën a bëgg ci yéen, gën maa jege, mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. Kon yonent bi rafet jikko ji nekk ci moom moo tax mu bëgg ñi rafet jikko, ba ñooñu ñoo koy gën a jege yowmal xiyaamati. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafet jikko la woon, mboolem jikko yu baax yépp ne ci moom, di nëbb mar, di nëbb mer, di jéggale, am bari am yërmande, xattoon xol, wowutoon xol. Moo tax sunu borom ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fasan xaalisal xalbi lan faddu min hawlika. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy albar, mooy ku baax ki, mooy ku yiw ki, mooy kuy rafetal ki, mooy ki topp Yàlla ki, mooy ki jaamu Yàlla. Te wax naa la sànq ne albarru ci turu yonent bi sallallahu, ci turu sun borom la bokk, moom albarru. Ndax albarru mooy ki melawoo ci bir, Mooy kiy jëf lu baax, kiy rafetal, kiy topp Yàlla. Albarru bil fathi mooy ki rafetal, mooy ki bari di jëf lu baax. Kon albarru mooy al muhsin al mukthir min fi'lil xayri, kooku mooy albarr. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko daan rafetal la, ku daan jëf lu baax la, ku daan jëf njekk la, ku dëgg la woon. Kon yooyu yëpp day dugg ci tur wi di albarro. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur wi di albarro, nga xam ne tur Yàlla la, da cay def taxalluq, jël ci cër bu am solo, cër bi nga xam ne moo yool, moo yelloog jaamub suñ borom. Moo tax moo gënoon rafet ñëpp jikko, moo gënoon baax ñëpp jikko, moo dàqoon a def ñëpp njekk. Li war diggam ak boroom def na ko ba mat sëkk, li war diggam ak ay dëkkandoom def na ko ba mat sëkk, li war diggam ak waa këram def na ko ba mat sëkk ci jikko ju rafet, li war diggam ak saabaam yi def na ko ba mat sëkk, li war sax diggam ak jamaadaat yi, les choses, ak li war diggam ak bàyyi may, lépp jëflante na ak ñoom ci njekk, ci baax. Moo tax moom mooy albar, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis ngeen tur wi, tur wu am solo la, te mooy albar. Jëfam yépp lu baax rekk la woon, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mooy albar. Kon gis nga albar mi ngi noonu, bokk ci tur yonent bi, di ku baax ki, ku jub ki, ku mën a jëf lu baax ki, ku mën a jëf njekk ki, ki jaamukatu Yàlla bi, ki topp Yàlla, ku dëggu ki, ku ragal Yàlla ki, borom jikko ju rafet ji. Salaatu gi nag boo ko arrêté mu ba mu jeex, dalay jox 5771, 5771. Boo jëlee 29, te xam nga 29 mooy xayyu 18 plus xuwa, soo boolee ñaari tur yooyu moo la jox 29. 29 nag boo ko multiplier par 199, 199 nag mooy Allahu kaafi habibu, ñetti tur yooyu moo la jox 199. Wala boo jëlee latif nga yokk ci kun, moo la jox 199. Kon boo jëlee 29 multiplier ko par 199, moo la jox 5771, di valeur numéro gi salaatu gi ëppul yeesul. Baatu tur bi nag di albarru, boo ko arrêté 233 la. Waaw, kooku nag boo jëlee tur Yàlla, ñaari tur Yàlla yi, wali yu latifu, moo la jox fidda 175, boo ci yokkee xayyu moo la jox 233. Waaye boo jëlee muhammadinil birr moo la jox 204, 200, moo la jox 423. 423 nag moo tolloog baasitu tur Yàlla wi di baasitu 312 ak kaafi 111, mu jox la 423, tolloog muhammadinil birr. Salaatu gi nag gis nga xaw naa gudd, ndax li ko composé 28 baat la ak juróom-ñett, 28, waaye ay xarafam mat na 125 xaraf. Kon salaatu gi mu ngi noonu. Mu ne kon Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow ci biir ak ci biti. Kooku mooy Muhammad mu baax mi, Muhammad mu yiw mi, Muhammad mu mi rafetal gi, Muhammad mii di topp Yàlla, Muhammad mii di jëfkatu njëkk ji, Muhammad mu dëggu mi, Muhammad mu ragal Yàlla mi, Muhammad mi yor jikko ju rafet yi. Baatub albar yooyu yëpp da koy wuññu ak yeneen yu yi. Kon na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak i sahabaam, te nang ma may bis ni ke tey ci barkeem moom yonent bi, ci jaaxam ma tàqalikoo lépp loo xam ne nii day waral lor ci ñaari kër yi, bu mu ci mën a doon fii kiltat daare ni. Kon lépp luy jur loraange rek, loolu naa tàqaliko moom bis ni ko tey. Moo tax Sëñ Tuubaa mooy saa nafin bila dararin, wax na ko ci beneen bayit. Mooy saa nafin bila dararin, Sëñ Tuubaa mooy njariñ lu ànd ak benn lor. Ndax ñaan na Yàlla, talam ñaan Yàlla may na ko lépp luy jur loraange rek ci ñaari kër yii, mu tàqale ko loolu bis ni ko tey, te mooy bis bi nga xam ne Ci lay way salaatu gi nekk ci Muxaddamatul Xidma. Moo tax Sëñ Tuubaa njariñ la lu àndut ak lor, daa nafin bila dareen. Kon mbokk yi, salaatu gi mi ngi noonu, kum neex nga di ko sikkar 28 ngir mucc ci lor bu mu mën a doon àddina ak àllaaxira. Kum neex nga di ko sikkar 125 li mu araf yi. Kum neex nga di ko sikkar limub 66 wala limub 92, wala nga di ko sikkar limub 233 tolloog albar, wala nga di ko sikkar limub 423. Wala nga di ko sikkar lim bu mag bi te mooy 7771, nga xam ne mooy adadu nafsu salaatu gi. Kon ku bëgg a mucc ci lor bu mën a doon, loru àddina ak àllaaxira, na sikkar salaatu gi lim bii ñu wax. Bu ko defee sun borom dana ko ci musal bi maadi fadlihi wa karamihi wa joodihi. Sànq damaa wax ne Muhammadinil Barr soo ko arrêté da lay jox 423, waaye loolu sama làmmiñ moo rëcc. Muhammadinil Barr boo ko arrêté da lay jox 325, 325. Sama làmmiñ moo rëcc ne 423, ma ne kaafi baasitu, waaye du kaafi baasitu, du 423, waaye 325. Waaw, mooy Muhammadinil Barr, ndax baatu albar gi rek 233 la, Muhammadin 92 la, mu jox la 325. Waaw, kon loolu ñu rectifier ko. Kon salaatu gi daal mi ngi noonu, gis ngeen salaatu gu fees la, waaye salaatu gu bari ci ay baatam, bari ci ay arafam, ndax yaakaar naa bañ tàmbalee téere ba léegi salaatu gu mat 125 araf yaakaar naa ñu ngi koy soog am mat 28 baat, waaye valeur numéro gëm tamit àgg ci 5700 nangam, moom itam mi ngi noonu. Kon daal buntu alif bi mu jeexee, sëñ bi daa changé uslub, méthode bi mu doon jëfee da koo changé complètement ci buntu baag. Te Muhammadil Barr wax naa ko valeur numéro gëm mooy 325. Damaa juumoon nag 423, waaye 325 la. Te 325 nag sur la de, ndax turu Yàlla wi de day yaanu, boo ko multiplier par 5 moo lay jox 325. Waaw, wala turu Yàlla wi di ahad l'unique, boo ko multiplier par 25 moo lay jox 325, tolloog Muhammadil Barr. Wala boo jëlee turu Yàlla wi di waaxidu 19 plus xaxaaru 306 mu jox la 325. Ba tey boo jëlee turu Yàlla wi di Karim, mooy ku tedd ki, boole ko turu Yàlla wi di mujibu, Karimu 270 plus mujibu 55 mu jox la 325, tolloog Muhammadil Barr. Waaye ba tey boo jëlee xayu xayoom 174 boole koog laa ilaha illa ana 151 plus 174 moo lay jox 325. Kon gis nga Muhammadil Barr dafa fees dell ci wàllu lu jëm ci adat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.